Touba Toul TV, seen télévision. Abonné leen, jot xibaar yu wér te wóor. Touba Toul TV, njëriñu askan wi. Asalaamaaleykum mbokki internet yi, yéen ñiy suivre Touba Toul TV, ñu ñëw indi leen ay information, ay xabaar yoo xam ne nag mu ngi jëm ci député bu mag boobu ñuy wax Moustapha Cissé Lo. Moustapha Cissé Lo nag, ku ko xam xam ne origine am Louga la, waaye nag dafa mujjoon féete Touba Mbacké, di fa milité wu, def ko base politique am. Moustapha Cissé Lo nag nekkoon na un grand opérateur économique, nekkoon na sax président chambre de commerce et d'industrie bu Diourbel. Moustapha Cissé Lo nag, en plus ci ndomboy tànk yi nga xam ne daf ko ne yoroon ci économie bi, di jaay gerte, nekk ci lu bare bari di ci yëngatu, moom ràññee nañu ko ci aw fitam, ràññee nañ ko ci njàmbaaram ak dëggoom. Opérateur bu mag boobu moom itam dafa doon boole kook di ko def politique, nga xam ne traversé na presque régime yépp. Nguuru Abdou Diouf liggéey na ci lu am solo, nguuru Ablaye Wade mu nekk ci député, ba ci fin bi moom ak Mbaye Ndiaye la ñu dàqandoo Assemblée nationale, dàqin wu ñaaw, génne leen. Mu waat nem dina fal Macky Sall, won Ablaye Wade ne ko lii nga def di nga ko gis, dinañ la daaneel. Ba muy dem nag, ab groupe la ñu woon, groupe bu xaw a yaatu, mën nañ ci lim ku mel ni Mbagnick Ndiaye, ku mel ni Diène Farba Sarr, ñoo ñëpp ñoo xam ne ay xaritu Macky Sall lañu woon, ñu ànd formé APR. Ba Yàlla defee ñoom ñu demit ñu jàkkaarloo ak Ablaye Wade. Biñ jàkkaarloo ak Ablaye Wade, ci lañu fexe ba daane Ablaye Wade, mu doon succès bu rëy rëy ci ñoom. Bi Yàlla defee Moustapha Cissé Lo ñu daaneel nguuru Abdoulaye Wade nañu ko bëgge woon, ca prestation de serment ba, Moustapha Cissé Lo sax dafa feebaroon, dafa góorgóorlu ñëw pour fekke si cette occasion unique, prestation serment ki nga xam ne gemboon na ko. Mu jóge ca, Yàlla dimbali ko mu wëraat dellusiwaat. Waaye ba élection législative yi ñëwee, ñu war ko fal président de l'Assemblée nationale, dañ ko faa bàyyi, fal Moustapha Niasse. Yemuñu ci loolu, ñu jox ko parlement CEDEAO. C'est une manière génne ko la vie politique nationale. Mu accepté ko, liggéey fa liggéey bu rafet. Bi mu dellusee ak li mu nekk foofu yëpp, li mu amoon, nekkoon opérateur ci gerte gi, nekk jàmbaar, daanaka lu bari amatu ko. Temps yi nag ngeen dégg muy naqarle lu bare bare bare, di coow, di saaga, booy saaga ki ñuy wax Farba Ngom, nga xam ne géwélu Macky Sall la def boppam, amaamalu ko, ak ki ñuy wax Yakham Mbaye. Ñuy ñaawlu saaga yi nag, ndax président Assemblée nationale, premier vice-président, nekk un modèle, war a nekk un exemple. Bu ñu demee bay saaga saaga yu ñaawe noonu, rafetut ci état bi, rafetut ci réew mi, kenn rafetlu ko, kenn rafetlu ko. Waaye aussi dëgg vraiment jëriñul, du njëriñal Sénégal, surtout que ay secret d'état yoo xam ne kenn waru ci woon a joti muy am. Kilif gi nag xam naa ne ñàkk na pexe boo jot nañ ci xabaar ne Moustapha Cissé Lo démissionné na ci poste vice-président am ci Assemblée nationale ak ndombo tànk yi ko APR joxoon yépp. Te xam naa ne moom du fi yem, parce que ku xam Moustapha Cissé Lo xam ne du sóob lu jeexul, lu mu sóob rek dina ko yeggale. Kon nañu xool fu waneen Di mujje ak i bëtam. Wait and see.